Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, xew-xewub jamono la bopp, jamono du ko weesu seen saa, muy denc soxna walla boog jigéen dem kër. Loolu lu mën a xew day ànd ak moom di dox. Moo tax jaadu na ci ab jullit léeg-léeg mu nafaraat ko. Ki nga xam ne dugg na ci ba noppi, mu xam lim dugg lum doon. Ki nga xam ne dugg gu ci it te ñaan Yàlla la mu bëgg su ko amee dugg ca ëllëg, mu xam tuuti ca bis bu agsee ci moom nam ca war a def. Ndax kat sunu Boroom mi ngi ko boole ci yim wàcce ci kaw suuf te woroom xel yi war di ci xalaat saa su nekk. Am na fu muy wax ne: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab. Bind gi mu bind asamaan ak suuf ak guddi dem bëccëg di ko wuutu, nee na doy na kaawteef gu nit war a xalaat, rawati nag boroomam xel. Waaye bokk na ci ay kaawteef yim wax it ne nit war na koy seetlu di ca xalaat boroomam, muy mbirum denc soxna. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Néewut nag ci Alquran ngeen bokk dëkk rek wala léeg-léeg ngeen gise, waaye lam ca wax mooy kenn ku ci nekk bu tàngee ba tàng sa moroom, moroomam dalal ko, giifal ko, wàcce ko. Su lu baax dëgg malsee ci moom, ñépp wax mu të, ñu ne nañ bàyyi ba soxnaam ñëw wala ba borom këram ñëw bokk. Li jaadu mooy kenn ku nekk war naa mën ci moroomam loo xam ne kenn mënu ko ci keneen ki. Te loola nag suñu boroom nee na bu amee bu mu leen jaaxal. Su ngeen gisee koo xam ne kii ku mën a wax mën naa bañ ba mu des soxnaam, bu mu leen jaaxal, ndax huwa alladi jaala baynahuma mawaddatan wa rahma. Nas ba la ca nekk, wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Kon li muy tegtale mooy denc soxna, ku ko man lu ko mat la, ndax ngàddu gura woo gis war na amu du piit, nga gis ko wala nga bañ ko gis, wala nga xàmmee ko ci gura gi wala nga bañ ko ca xàmmee, waaye ngàdd woo gis am na aw du piit. Min kulli shay'in xalaqna zawjayn. Loolu nag moo tax ashariatul islamiya ci njàngaleem mu leer mu nite ne kenn ku ci nekk saa bu demee ba am xelam daj moroomam doomu aadama mu jigéen, na dem wuti soxna te bañ kum taseel ci mbedd mi rek jàpp ci loxoom. Lu mat a bàyyi xel la. Sharia al islamiyya it ba mu joxoñee joxoñ boobu, wone na ne wane na ba noppi ñaax ku ne bëgg na ko, ñu fexe ba mu jàppandi ci moom lool, jàppandalal ko ko ba am xelam mën a dal ci ne na mu ko doon dégg kat ak ni mu ko gisa du benn. Moo tax suñu Borom di wax ci Alxuraan ne amul kenn koo xam ne dañ naan wërta am soxna, moo xam mooy ku mën dara wala ku mënut dara. Amul kenn ku ñuy xool ba ne kiitam kenn soxlawu ko, wërta dem kër, moo xam muy doomi borom barke wala doomi koo xam ne kii loxoom daa jot gannaawam. Wa ankixu al ayaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara Yughnihimullahu min fadlih. Waaye bu ñu demee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci fekk mu ne yéen ndaw ñi, ku ci mën a denc soxna na ko def. Yaa ma'shara shabab, man istataa minkum albaata falyatazawwaj. Falyatazawwaj nag, jubluwaay ba dëgg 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 te nit di ko ca sabablu mooy amuk njaboot, njaboot goo xam ne danañ xam ñiñ bokkal bokk gu jege, ña ca des it ñu xam la leen boole, doonte du bokk gu jege guñ mën a tudd. Loolu ci denc soxna lay jaare, xam ne kii bàyyi taxam la, mook bàyyee ma bokk, wala ci ay bàyyi lañ bokk, kii yaayam la bokkal ci ndey wala ci baay wala ay bàjjanam. Su ci jógee nag, soo ko tàmbalee xam kenn ku nekk la muy bokk moom, koñ bala wala quartier bala wala dëkk bala wala réew ma la, wala sax ñu bokk adduna bi, yor ñaari tànk di dox di wax. Loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci moom la jaare, jàngale na ana nu ñu koy wuute. Ñu tënk ko ci lu gàtt. Ba ca jiitu mooy fas ca yéene jaamu Yàlla, fas yéene mu doon sange su lay sange soo xam ne loo mën a taseelati ak loo mën a gisati ak koo mën a gisati du luqi sa bët. Lu ci am solo la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko woon: qul lil muminina yaghuddu min absaarihim. Ku ci xas ba am soxna, bu dee góor nay sëgg léeg-léeg, ku ca xas am boroom kër nay gëmmu te bañ a génn sax. Wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihin wa qarna fi buyutikum. Muy benn jaamu ca Yàlla. Ñaareel ba mooy fexe ba bu fiy jóge mu bàyyi fi ñu koy xoole ay sëtëki sëtër ci. La ca dolli ko mooy tànn ko, tànnub nawle, tànn ab nawle koo xam ne kii benn war ngeen a ànd, waaye it man ngeen a ànd. Su fekkee koo war a àndal wër nga wër, fu mu dugg ñu dàq ko, na dem seeti ku mën a àndal. Kam yi mën a àndal nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy jàngalekat bu mag bi, nee na jigéen bu góor ñëwee di ko bëgg soxna, wax na góor gën a muy mel. Waaye bu dee jigéen goo xam ne dañuy góor goo xam ne day dem di bëgg soxna it, wax na ko yëpp na mu koy tànne. Bu dee góor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na jigéen gi tànn ab jullit ba noppi am diine, la ca dolli ko mooy rafet jikko. Nee na kooku moom fu ngeen ko gisee, gannaaw ay jullit ngeen, da ngeen mën a ànd. Su fekkee la ne fa moom moo ne fa yow, la fa laa ne la fa laraaf. Ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Waaye balaa waajee dem bañ di ko tànn ba xam am na diine wala amu ko, moom it nee nañ ko demal seeti jigéen ñi, ñeent ñi ci kenn ci ñoom, bu lépp mënee daje baax na, su munta daje boo ca amee benn na doon bañ doon xool ci yow muy ko am diine. Tunkaxul mar'atu li arbain: li maaliha wa li xisabiha wa li jamaliha wa li diiniha. Demal xool ba xam, laajteel ba xam lu muy liggéeyee, ba xam am na alalam déet. Gis nañ fànn jigéen am na ñoo xam loolu la ñuy wër, jigéen ju yor, ñu ne watt wattaaral jigéen ja yor leen. Am na ñoo xam dañ naan doomi kan ak kan la, ñu ne ko doomi diwa. Am na ci ñooy it dañ naan ku ko xool xoolaat ko. Waaye am na ci ñoo xam dañ naan moom day foo ko fekk ma nga ak téereb alxuraanam, foo ko fekkit ma nga muuru, foo ko fekk bu waxtu jotee moom yaay wax waaye waxatut ak yow. Nee na su boobaa tànnal kooka, mooy koo xam ne day mel ne nga yor jiw bu baax a baax a baax a baax, dem ci suuf su bees peq mu taw ba tooy xepp, soo jiyee bàyyee ko Yàlla, Yàlla mën na ko saxal gàncax gu barkeel. Waaye nag ku ne xam na ni bu ab sëy as xasee ba am, caaxaan jeex na.
Faw ñagg-ñagg xol, kenn ku nekk mën na ko am ci moroomam, ndax kenn ku ci nekk day doon mukallaf soog a tàmbalee dëkk. Su boobaa dana am ci moom loo dul xam, ndax bokk yi fàttali nañ ba tàyyi ne kuy ngoro ji mën naa bañ a xam jikko dëgg-dëgg su fekkee am nañ ci moom yaakaar, ndax du fa gis lu mu wërta gis, du fa dégg lu mu wërta dégg, du fa lekk lu mu bëggut a lekk. Moom it mu yàq bopp yi ñi muy ngoro ci ñoom, lu mu bañ bañ gone gu ko laal, bu ko gone dëgmal see ak lu mu taq-taq mu fab ko teg ci kawam. Suñ ko nee sa yére yi, mu ne ku nekkat bàyyi nga gone sa kër, di yàq bopp ñooña, di leen jox kóolute gu mat sëkk. Waaye ñi mu fekk si it, suñu amee ci moom yaakaar te xamaguñ ko it, foofu la ñuy dugg, buntu boobu la ñuy ubbi. Buntu du fas nañ yéene fii mu fii ba muy dem du fi gis lu ko naqar. Dañuy toppale lépp, du ko fi dégg, duñ ko ko fi wax. Loolu nag su amee ba pas-pas am, nañ xam ne ëllëg la jëm, du ay caaxaan. Ëllëg la jëm, Alxuraan wax na ko. Am na fi muy waxe ci Suratu Raad, ci xisb bi ñuy wax afaman yaalam, wax na ba tudd jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaxa min abaihim wa azwajihim wa durriyatihim walmalaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Kon bu fekkee muñalante ga ñuy muñalante, ëllëg ki si biir Yàlla daf koy limale ci buñ bokkee dem aljana ñoom ñaar, mu ne leen kat fii ngeen ñëw kat, jaamu Yàlla gu ngeen bokkoon di ko def, ndax tànnoon nga boroom kër bu am diine, kii tànn soxna su am diine. Waaye nag la ca la ko rax ba tax ko mel ni mu mel mooy muñ ga ngeen daan muñalante, kenn ku nekk di muñal sa moroom la ko metti ca moom. Moo tax su jamono doxee ba ñu rax nu, nu rax bokk yi ab sëy bu jëkkoon, bokki ku góor ki da cay bokk ci góor ak jigéen, bokki ku jigéen ka bokk ca ci góor ak jigéen. Ñu naan la kii mooy sa boroom kër bu jigéen, ñu di ko wax njëkke. Njëkke nga xam ne mooy bokki ku góor ki ci wàllug jigéen, mu di leen sédd ay cër, lépp di rafet. Bu dee ki nga xam ne daa ñëw fekkee si it, daldi mel ne ku nekk ak ndeyam ak baayam, goroom bi mu jàppe ko ni baayam, bu jigéen bi mu jàppe ko ni ndeyam, ay seeni doom mu jàppe leen ni ay magam wala ay rakkam. Bañ ko daan tànn ay nawle ak i melokaan, benn jafe-jafe amutoon, kër yépp ci jàmm. Bari na sax ku ñëw ci ak céet tey jigéen ne fi ba ngan gi ruus mu dem, kenn ku jóge ci kër gi dem toppiwaat ko, jël si ko, jëli ko, indiwaat ko ci kër gi. Am na ba tey boobu nag bokk yi raxagun nu, waaye biñ nu raxee mooy kii lay génnal léegi. Da ngeen a tase dong, jàpp ci loxoom, mu yolomal ko, ngeen ànd yi dem fu leen soob. Ba mu yàgg ba ñuy bëgg a sàppente, kenn ñoom gis intérêt ci moroomam ne dama bëgg ñu may ma. Am na ñu ñuy may ñoo xam ne kenn ñëwalu leen, dañuy dem ci ñeen dëkkal rek, seet fa ay mag yu ñeme Yàlla yoo xam ne ñu mutuñ kilifa ci ki ñuy maye wala ki ñuy may, ñu doxi ko, ñu may leen mu jeex. Loolu nag mooy ñaar ñoo xam dañoo të seeni bokk, loo ca fekk nag bay ba nga bàyyi ko ca. Dañ daan wax dama bëgg ñu ne demal ci diw wala demal ci diw wala demal ci diw, waaye léegi ñu daan dañ daan génn dong doomi ko moom mu ne ki fi masoon a nekk lii wala laa kepp, xamuñ fi mu jóge bi muy ñëw, bi mu fi jógee tam dem liggéey feneen, xamuñu fi muy liggéey foofu ak lu mu fi wut. Rax bi mooy madame diw, madame diw moom ci diw dong lay yem, du ko romb. Seenum néeg lu ca mën a am dañ faa nar a rayante, waaye boolewuñ ca kenn. Te Alxuraan li ma jëkk a wax nii léegi ne ab sëy ñu bari da caa bokk, da ca daa bokk ci bokk yi, jàngale na nu ñu koy defee, nu muy demee. Nee na yéen ñii bu fekkee seen bokk ñoo dox sëy bi ba mu am, saa su ngeen demee ba gisu leen lu ngeen xam, Nekk ku ne dem ci kilifa ga ko maye woon, kii dem ci ka ko mayoon, ñu daje waxtaan. Bu ñaari njaboot ya dajee ba waxtaan, woo leen ci seen diggante yéen ñaar ngeen séq. Wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Su ngeen demee yéen ñaar ñii nga xam ne kii dañ koo tànn ci diine ku góor ki, kii ñu tànn ko ci jigéen ci diine, ku ci gis lu mu xamul na dem ca ka ko mayewoon bu dee jigéen, kii dem ca ka ko mayewoon bu dee góor, ñaari njaboot ya daje defare diggante bi. Waaye bokk yi léegi dañ naan dëkkuwaay boo xam ne ñu teg soxnaam képp ñoo fay dëkk, dañ koy tabaxaale ci tabax yu yees yi, ñu teg soxnaam képp, suñ ko mayee ba ngoon jot mu ànd ak moom dem. Limalewuñ ci sax bis bu njaboot amee fu mu fay dugg, limalewuñ ko ci de, ñoom ñaar dong. Moo tax lu mën a xew ci ñoom ñaar it bay boo ñu wéete ko, ndax boolewuñ ca kenn. Benn amu ci kenn koo xam ne tànn nañ ko tànnin wala islaam waxoon nañ ko ko tànn, ndax bu ñu ko tànn seen xel léeg-léeg mu dem ci alxuraan ak bu ëllëgee lii ak laa. Waaye ginnaaw dañoo daje donc ku nekk te ay bokkam, loo ca fekk nag bay boo nga jël. Rax boobu nag feneen lañ ko jëlee, foofee ñu ko jëlee dem nañ ba xam ne juum nañ ci seen nos ba, ndax nit mënut a doon ñaar dong ci àdduna. Amutoo ndey, amutoo baay, amutoo bàjjan, amutoo nijaay, amutoo kenn, yaag diw dong. Saa bu diw meree mën na laa rey ci biirum néeg, te bu ko reyee it day ba mu xam ne lam ñor la rek la, moom lay góob. Waaye waa ji it su ko kooka reyee itam na jàpp ci Yàlla, xam ne loolu la moo ko góoboon. Ndax ci ñun yëg-yëg bi ñu am ci ak bokk ñeneen amuñu ko. Nit dana la def loo xam ne lu metti la, lu jar jóg, nga xam kam doon, nga ne ah, rus naa ko, jomb naa ko ndax diw. Yëg-yëg boobu bokk yi amatut fu bari ci àdduna bi, ñun rek ñoo ko dese. Waaye ku ko ci xotti it gis ko, koo xam ne danaa la dangay tàggoo sa ndey wala sëy bi du am nga nangu, dangay bàyyi sa baay wala sëy bi du am nga nangu, wala moom mii di jigéen mu topp waa ji ne may leen ma, ñu ne ko duñ la may, ndaw sax fàq ànd ak moom, luñ ca fekk nañ ko ci, nañ ko gar nag. Ñoo ko góob, ñoo ko bayoon, ñoo koy góob, ñoo koy gar. Loolu nag andi na itam ba tey njaboot gu tasaaroo, ndax kenn ku nekk su tàggoo ak kam yoroon wutaat keneen, kooku wutaat keneen, njaboot ga amoon fee ku leen di yor? Kan moo leen di yor? Xanaa dañ leen di bàyyi ci loxo Yàlla mi nga xam ne ci loxoom du saaw. Waaye lim gën a jur mooy lambute, unusa, lamb. Am na ñooñ bi ñu xasee ba dégg ne diw diwa ko yoroon, noppi nañ ca, lamb na, ndax xam nañu diw nam mën a muñe wala diw nam tànge, day dal ñaar ñëpp. Nam mën a muñe ak nam tànge mën naa dal ku nekk. Góor mën naa tàng, jigéen mën naa tàng, jigéen mën naa mën a muñ, góor mën naa mën a muñ. Waaye lambute gu bare gi loolu ca la. Am na fi ñoom sax dañoo nanguwut sax far amati kenn. Ñi naan góor ñi naan duutu am soxna, jigéen ñi naan duutu am borom kër. Musiba tàmbali nag ci lu ñuy wéy, Yàlla rek ko xam. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Moo tax faw jullit yi delluwaat ci njàngum yonent bi, njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee ci Alquran. Kuy denc na denc ab nawleem, tànn ko, gën koo tànn ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ñu tànn ko na. Lim na ñeent, waaye ka ko ca gën a amal solo, koo xam ne ëllëg si biir mooy amu jiwu waat, mooy ku am diine, ku am diine, diine lislaam, ragal Yàlla. Su taseeg boroom kër boo xam ne boroom diine lañ ko tànn moom tam te ragal Yàlla, su boobaa jàmm rek kay am. Su tàggoo mënta ñàkkit, jàppante du ca mën a am, jàppante téere baat du am, ak toppante ci attewukaay yi. Waaye la ca ma di ko jeexale mooy Am na ci réew mi ñooñ dañuy laaj waa ji lu muy liggéeyee, ñu wax ba mu doy leen, ñu soog a nangu. Bu jëkkoon daa leen laaj ba xam kii bëgg si doomi diw ji fu muy dem, ñu ne xanaa Abidjan. Bu yàggoon ñu ne kooku de am na jom. Fu muy dem? Afrique centrale, Gabon, ñu ne am na jom. Ba mu yàgg feneen ubbi, fu muy dem? Ñu ne barab sàngam. Ba mu yàgg ñu naan ndax am na këyitam déet, di mën a dem ak a dikk. Loolu du nattukaay, loolu du ay nattukaay yu lislaam jàngale. Nañuy fexe ba jaamu Yàlla gu ñu mën a def, ñu xam fa ko lislaam teg, teglu fañ fa teglu suñuy tànk, te bañ a xool la ñu si gën a ñor wala fa ci suñuy intérêt nekk kese. Muy jur yu bari yi ngay dégg. Dem na ba yàgg mënatu ko muñ, rey na boppam, moo xam muy góor wala jigéen. Dem na ba yàgg mu sàkkal na pexe ay doomam. Loolu nag bokk yi dañ ñoo rax ña nga xam ne amuñu mag, amuñu rakk, amuñu nijaay, amuñu bàjjan, amuñu bàyyi tax fa ñoom lañ ko doon dégg. Waaye ku jaar seen yoon wa it taseeg la ñuy dajal rek. Yàlla noonu Yàlla saxal ci njub te won yoon muy dëgg-dëgg yoon te musul seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.